Man nag maa ngi tudd Ousseynou, sant Tall, dëkk Yoff Tongoor. Tahirou Sarr daf ma tooñ, tooñ suma famille, tooñ yeneeni famille yi ma taxawal fii di wax ci seen kaddu. Dafa ne man maa ko jaay droit indemnisation wu tool bu ñuy woowee 1838, te du woon 1838, 63, 73, 74 la woon. Pour commencer, impôt et domaine ñamul lëkkool jël nañ titre foncier boobu, changé ko 1838, du woon 1838, 73, 74 la woon. Dakar Gorée, ñu jël ko def ko 1838 NGA, mooy Ngor Almadies. Kon loolu première, man dama koy tudde sàcc. Mais indemnisation boobu ñu ko indemniser mu ngi toll ci 7 milliards 250 millions. 7 milliards 250 millions yooyu le mu dem jël ko ci sama tur, man mii taxaw di wax ak yéen. Te lu tax ma am lu ma mitti mooy ba di wax ne Sénégal dama yaakaar ne un poids deux mesures moo fi am. Su doon ne man maa sàcc tey alal ji gën a tuuti muy 500 000 francs wala dërëm, ñu jàpp ma tëj ma bu yàgg. Waaw, moom nag mu sàcc ma man ak sama ñoñ 7 milliards yu teg 200 ci ay millions ak 50, continuer di dox ay soxlaam, di dem fu ko neex, kenn sonalu ko, kenn kiwu ko. Il est derrière quelqu'un ou quelqu'un est derrière lui. Il faut avoir le courage di wax dëgg. Man su ma gisee nen damay wax nen a ngi nii, su ma gisee muus ne lii muus la. Am naa yaakaar bu baax ci jël li ma moom, ndax yaakaar naa ne dañu ne dëkk bi dëkk yoon la. Ki ko jiite di Macky Sall, ba muy falu dañ ne fal leen ma, su ma ñëwee lépp lu dul dëgg dinaa ko delloo ci dëgg. Na xam ne lii du dëgg tey, du dëgg ëllëg, musul doon dëgg te du doon dëgg ilaa yow mi diini. Woo na ma benn bés, fekk ma ci benn dëj, yebal ndawam di ma naan négociation. Ma ne ko négocier wu ma, je ne négocie pas. Da nga xam ne tooñ nga, jël nga suma alal, jox ma suma alal, wala da nga mëgg médiation. Il faut qu'il y ait une médiation pénale. Ma toog, ki ma représenté woon may xeex ak yow ba egsi fii, toog, un juge toog, li ñuy wax ñu xaatim ko, bind ko, nga respecté ko, jàmm ne ñooy, respecté wuloo ko, yoon def liggéeyam.
Lu mel nii bokkoon na ci ñun li tax ñu doon sonn ngir Macky Sall ak ñi mu àndal jóge fi, ndaxte danga daan yor sa alal, ñu mel ne Tahirou Sarr ñëw jaay la doole, nangu sa alal te doo am foo ko jooyee, ndaxte boo demee ca yoon danga leen fa fekk ñu toog, kon doo xam foo koy jooyee, te yoon rek moo la war a mën a dimbali pour nga jotaat sa alal. Waaye boo demee yoon danga leen fay fekk ak seenu siège ñu toog di la xaar. Tahirou Sarr kan moo ko mas a dégg mu taxaw ak projet malgré problème yu mel nii yoo xamante si ne bëri na lu mu ko def ci ay nit ñu ko doon naqarlu ak a jooytu fu nekk, waaye mësoo gis muy am projet di dem taxaw ñu koy àtteeg ay nit ci naan ko suuf sii nee nañ yaa ko jël te waroo ko woon a jël ak léegi lii. Ndaxte lan, boo dugalee dossier contre Tahirou Sarr, dossier bi du avancé. Te loolu li koy firndeel, affaire 94 milliards bi doy na ci sëkk firnde. Dossier ba ko Ousmane Sonko dugalee, ñu xam ne lii peut-être buñ ko xoolee mën naa am dina am ñeneen ñuñ laali, te Tahirou Sarr dugg na ci, turu Tahirou Sarr moo ngi ci. Gis ngeen que dossier ba la justice wax Ousmane Sonko moo dina dossier bii yow sa yoon nekku ci, néewuñ la li ngay wax am na, néewuñ la li ngay wax amut, waaye liñ ko tontu mooy sa yoon nekkul ci dossier bii, ndaxte xaalis boobu nga wax ne Tahirou Sarr peut-être jël na ko te war ko woon jël, xaalisu askan wi la, waaye yow du yow yaa ko war a wax, du yow yaa war a ñëw fii di plainte naan diw mii daa lekk xaalisu askan wi. Lii mooy la justice tontu woon Ousmane Sonko ca jamono boobu. Ñenn ñi takkaloon Tahirou Sarr rajo yi di toog ci plateau yi di wax ne 94 milliards non, loolu mënul nekk, état mënu koo génne te kenn du ko yëg. Waaye defe naa tey jii li tàmbali di feeñ ci suuf ay bët wane na ne état wu Macky Sall moom mën naa génne sax 1000 milliards te kenn du ko yëg. Te fu mu mënee bàyyi ab bor gannaaw boo xam ne dañ ko doon nëbb, Moom toll ci 2000 milliards. Loola wane ne nag kii génn 100 milliards fat fat te kenn du ko yëg, du dara ci moom, muy Macky Sall ak ñoom àndaloon. Lii mooy dëgg gi. Tey jii xelum doomu aadama yi doon bañ di nangu ne 94 milliards nit mënu koo randal, yaakaar naa ne ak li xewagun ak tey li ñu wax ne Tahirou Sarr teg na ci palaat ci table bi 300 et quelques milliards, wane ne 94 milliards effectivement lu yomb la ci jamonoy Macky Sall pour ñu luubal ko te kenn du ko yëg. Kon réew mi yàgg naa am problème, waaye problème mu njiit la njëkkoon a am. Moo tax ñun rëccuwuñu ba fii ñu toll nii li ñu doon sonn ngir Macky Sall jóge fi ak ñi mu àndal, ndaxte li tàmbaleegu na feeñ nii rek doy na sëkk pour wane ne Macky Sall ak ñi mu àndal wax dëgg Yàlla baaxuñu woon ci réew mi, ndaxte seeni doxalin moo baaxul ci réew mi, seeni doxalin day suuxal réew mi. Te loolu lii génn ci diggante Farba Ngom ak Tahirou Sarr, muy ñaar ñi ñu téye ndeegum, li feeñagul wane na ne Macky Sall ak ñi mu àndal bu fekkonte ne ñoo wëlbët ñoo jiite réew mi ba tey jii, Sénégal ak li ko Yàlla may ci richesse, billaay du ko jariñoo, du ko mas a jariñoo, mais ay nit ñoo koy séddoo. Lii mooy li naroon a am ci réew mi. Tahirou Sarr li lay xamal ne alalam ji dafa jara taxaw seetlu, ndax di laaj ndax alal ji wax dëgg Yàlla alal jum liggéey la jum sonn, moo dina da ngay dellu ci Covid 2019 bi mu amee Sénégal. Tahirou Sarr 1 milliard la génne teg, te boo boolee patronat bi muy ñoom Serigne Mboup, buñ nee patronat mooy nit yi nga xamante si ne jàpp nañ ne ñii ñoo ëpp alal, maanaam ci lu feeñ joo xam si ne dañ ko investir ay nit di ci liggéey, ñooñu ñooy patronat. Tahirou Sarr bokku ci patronat bi. Patronat boobu bi ñu dajalee ñoom mënuñoo sax jege 1 milliard, muy ñoom Serigne Mboup, Bara Tall, Babacar Ngom Sidema, ñooñu noonu nga xam ne ñooñu ay milliardaires lañ. Seeni mbir da nga koy gis nii xam ne ñii wax dëgg Yàlla ñoo ngi liggéeyloo ay milliers de personnes. Seen liñ investir day dugg ci kër gu nekk, ndaxte fii boo jëlee ku mel ne Sedima rek, waxuma la ganaar yi, waaye jur gi li ñuy dundee rek bëri na foo xamante si ne boo fa demee ci Sénégal amul kër gooy dugg te doo ko fa fekk saako Sedima wala yooyu noonu muy ripaas bi. Kon kooku day wane ne moom investir na loo xamante si ne bu nee milliardaire la mën nañ koo teg bët, teg ci sunu bët gis ne kii kat lii muy def war na ko man ma may ay milliards. Waaye Tahirou Sarr mooy koo xam ne yor na ay société yu dul jeex, waaye mënoo gis ab employé dox ba dajeek employé wu Tahirou Sarr, man day gisaguma ko. Te naka ngay nekkee milliardaire mën a génne 1 milliard foo xam ne si ne patronat bi mënuñoo génne 1 milliard ñoom ñëpp buñ booloo ba pare, yow nit du dox mukk ba dajeek ab employé boo xam ne si ne yow yaa koy liggéeyloo di ko fay. Ndaxte entreprise yi ngay créer du doon entreprise yoo xamante si ne dafay jël ay nit di leen liggéeyloo, waaye ay entreprise la yoo xamante si ne danga ciy jaarale ay mbir rek, loolu moo ci ëpp. Ñu dellusiwaat may leen vidéo boobu nga xamante si ne moo amoon ci Covid 2019 bi, Tahirou Sarr ba mu joxee 1 milliard ba li nga xam ne moom la ci Omar Faye leeral askan wi waxoon, ñu jeexalee ko di wax ne nag Omar Faye defe naa ne yeewu jot na, yeewu jot na, yeewu jot na ngir réew mi, yeewu jot na ngir Sénégal.
Dafa yëkkati honneur secteur privé national bi président defee appel. 1 milliard de francs la génne d'une manière volontaire, kenn laaju ko ko, mu génne ko moom ci xaalisam. Mettre ko à la disposition de l'État du Sénégal pour jàppale feebar bi nga xamante ni ne feebar bi moo traumatisé àdduna bi yépp. Loolu nag képp ku sénégalais da ko rafetlu. Lii nag Daf ñuy réconforter ñun ñi nga xamante ni chaque jour dañu yàgg di xeex pour que suñu secteur privé national ñu jàppale leen. Te ci situation bi ñu nekk tey, xam nañ ne jàppale ci secteur privé national à travers Tahirou Sarr am na solo. Na xaalis bu toll nii, Sénégalais yëpp war nañ ko xam, xam ne kii nit ñi war nañ ko delloo njukkal, war nañ ko remercier parce que 1 milliard la génne. Loolu nag dañuy ñaan ñeneen ñi ñu xool si moom def pareil.